Présenté mbir mi. Marché bi nag, comme ni mu ko waxee, xalaatu Serigne Saliou la. Ci xalaat boobule ci la ñu jaar imaginer, def conception, def plan yi, mu réaliser ko aussi ci alalu boppam. Kon nag ni ko sëñ Béthio waxee noonu la. Xëy na daal lu ma war a toll ci 2 at mas na noo waxtaan ci marché bi, mu laaj ma, mu ne ma dafa bëgg marché, ñaari marché la wax sax, defe naa ne sëñ bi yaa ngi toog, benn bi wetu Mbàkke, bi ci des fii, ñu ciy waxtaan. Ma ne ko loolu de xam naa ni moom dana baax lool, waaye daal gis naa marché yoo xam ni ñi koy xalaat bala ñuy tabax dara war nañu seeti marché yooyu. Mu boole ma ak ñaar, ma yónni leen Rabat, yónni leen Casa, ñu dem xool dellu si. Yàlla defit man ma gis marché boo xam ni mooy marché de Versailles ak ni ñu ko tërale, yooyu yëpp ñu bokk ci di waxtaan. Waaye comme ni ko sëriñ Béthio waxee, àddina booy defar dara man ngaa seet ñeneen ñi naka la ñu defare, nga boole loolu yëpp nag segg ko, génne loo xam ne li sa mbirum bopp lay doon. Marché bi ni mu ko waxee amul fenn, yi may tudd yëpp ñu roowu ci ak benn, parce que marché fonction bi mu war a jouer ça dépend ci réew. Kon ne nag xalaat bi nga xam ni moom la ñu xalaat pour defar marché boo xam ni dafa adapté ci sénégalais ak culture am, loolu ci sëriñ bi rek la mënoon a jóge te ci moom la jóge. Kon te nag bu fekkente ni lii am na tey, war naa fi taxaw, war naa fi taxaw ñi ngeen fi taxawee taalibe, war naa fi taxaw en tant que président de la République, gis loo xam ne lii dañu ko def pour Sénégal ak sénégalais, moo wone ni lii kat kontaan naa ci trop. Te li ma ciy kontaane dafa nekk ñaar: non seulement marché bi rafet na, baax na, nekk na fonctionnel, waaye démarche bi ko indi, loolu laa bëgg ñu di ci sukkandiku ci loolu, ci xalaat boobule, di jéem a roy di defee noonu. Waaw, loolu bu ñu ko defee rek yaakaar naa ni lu bare dana yomb. Konte nag mënuma dulul gërëm sëriñ bi ci lii mu def, di ko xamal ni ñaar yi ma wax, xam ngeen wax baaxul, parce que da ngay wax ba wax loolu. Dama leen bëgg a wax ni ñaar yooyu, muy taalibe, muy président de la République, dégg nga, lu mu joxoñ rek maa nga ci loolo. Lii rek la bëggoon a wax. Maa ngi leen di gërëm bu baax, wasalaam, jërëjëf.
Gannaaw bi nga xamee ni Inauguré nañu marché Cheikh Saliou Mbacké bu Jannatul Mahwa. Président ñëw na moom it ubbi si police bu yees bi nga xam ni hôtel de police lañ ko tuddee, moom it ba tey ci Jannatul Mahwa, liggéey ko liggéey bu yéeme. Mën nañ wax ni liggéeyu tabax bu ni baaxee, bu ni gaawee it bokk na ci histoire ci Sénégal, ndax loo xam ni diiru 2 weer wala 2 weer yu manqué liggéey nañ ko ci sanc ka ci. Ba tey ngir dolli kaaraange saayir si ci Touba gi nga xam ni sunu yaakaar weesuwu ko. Yegg si fii nag ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni, ni leen ko doon waxee, moom it sëriñ bi jox ko ndigal mu yeggale ko ci wàllu équipement ak personnel. Loolu yëpp président def ko ànd ko ak ministre de la santé yi jot a jaar ci loxoom, Awa Marie Coll Seck, ak rawatina nag suñu mbokk taalibe Issa Mbaye Samb. Fi ñu toll nii directeur bi di Serigne Fallou Diop, ñoo ñëpp am na waxtaan yu ñu def ak ñoom. Incha Allah daan leen ko indil ci spécial kasetu ubbite hôpitalu Matlaboul Fawzeyni, incha Allah.